Jël ma kii, jël ma kii. Yow yaa yey tiit. Fii du place yi nelawukaay da tuuti woo. Dégg nga li ma wax? Booy nelaw da ngay dem ci biir. Fii ku la fi gis dafa yaakaar ne ay bagages dañuy waaj a toxu te nit kese nga.
Boobu xanaa xàmmee ma.
Bu xàmmee naa la kay, bu doon xàmmee ma la. Ah, lenn déglu ma, lenn bëgg naa leen koo yëgal. Seen wan na ji bu metti gi ngeen nekk, man attanu ma leen.
Pourtant li ñu lekk bëriwul de.
Li ngeen lekk fi bëriwul. Yéen kon dëkk ba lu ngeen fay lekk? Yow xëddee woo démb mii si mburu.
Dëkk ba ñett la ñuy xëddee ak pot fonde.
Laa xawla wala xawla illa.
Papa wax na dëggam, man sama papa 3 kilo la ma daa jox ak ndambe ak fonde, lépp la may jox.
Waaw, loolu seen baay yéen moo ko man, man mënuma ko.
Ak ñebbe bi.
Ñebe waaw.
Uy ma, ma ne
Ak suñu ñebbe bi ñuy defar.
Waaw.
loolu seen baay moo ko attan, waaye man attanuma ko. Bu fekkee nag yéen da ngeen inscrire seen bopp ci foire yi lekk, fii du foire woon nag. Yéen ngi dégg li may wax?
Ak nijaay.
Amul nijaay. Seen lekk yi wàññi leen ko, lan la xanaa yéen du ngeen ay nit. Fii nag moom du dëkk ba.
Ak fonde.
Yow nag na nga góorgóorlu ba góor gi nga def nii, sooy am jëkkër na nga seet di góor goo xamante ni ñaay lañ ko ngéntee, ndax yéen ñaar ngeen collation fëkkale. Jóg leen ngeen dem ci kaw liggéey ca ganaar yi.
Papa sama papa dafa ma doon wax ne bu may xëdd naa nekk ñett ñeenti mu kii.
Sa baay moo man lool, man mënuma ko. Dem leen ci liggéey ba ca kaw ganaar ya. Fii amul ñëw toog di beru ni mel ni dañ leen def dara. Dox leen. Leen xam nga kan moo leen jur, waaye man xam fan kay ngeen juddu man. Ay xale yoo xamante ni yéen amagu leen 20 ans toll nii, bu ngeen amee 20 ans xam ban kër ngeen di xaj. Man ku góor gi man laa xamoon bu gaañoo ko koy teg ci jaak war ko yëkkati, loolu moom mooy sama problème. Ndax jaak bu diis. Ay nit yoo xamante ni comme seeni baay diis gan. Ba ma fekk si leen fii rek. Alhamdulilah. Yi place yi mag la. Xale da nga koy yar ci lekk, waaye yor ay gone ñu mel ni ay xaw ma lan, wan rek wan rek wan rek nga naan ñaar laa doon lekk dëkk ba. Fii da doo fi lekk ñett ndax ñun yoruñu ko. Maanaam ma jógul ci yéen di ngeen mos a boole mayonnaise lekk nu yaakaar ni mburu tàppalappalan te duma ko seetaan. Yi façon nit xaw ma fu ñu jóge, ñii bëri kung fu to yooyu sax sinon ay sa tollu nu nii. Xaw ma fu ngeen juddoo man. Ah, man de lii mosuma koo gis. Ñaari miis gune gu jigéen nga naan dëkk ba daan naa lekk ñett mbeteen mbër. Boo doon góor du baax de.
Seetlu ci koñ bi jaaxal na leen.
Ankay.
Eey, yaa jee gën a jaaxle.
Déedéet, baay bee gën a jaaxle.
Eey, yaa jee gën a jaaxle.
Déedéet, baay bee gën a jaaxle.
Eey, bu kii di dëngal.
Kii di jubal.
Eey, bu kii di jubal jubal.
Kii di dëggal dëggal.
Ma ni Uso gën a baax.
Déedéet, bi baa gën a baax.
Eey, Uso gën a baax.
Déedéet, bi baa gën a baax.
Oo, bi baax du julli di woor.
Te sëkkee lu bon.
Usu day julli di woor.
Dëkkee lu baax.
Waaye li ma jaaxal.
Ndongo ñaanu la jaaxal.
Ee, waaye li ma jaaxal.
Ndongo ñaanu la jaaxal.
Oo, kan la ci sax?
Nañ dem vaar.
Seetlu ci koñ bi jaaxal na leen.
Ankay.
Eey, yaa jee gën a jaaxle.
Déedéet, baay bee gën a jaaxle.
Eey, yaa jee gën a jaaxle.
Déedéet, baay bee gën a jaaxle.
Eey, bu kii di dëngal.
Kii di jubal.
Eey, bu kii di jubal jubal.
Kii di dëggal dëggal.
Ma ni Uso gën a baax.
Déedéet, bi baa gën a baax.
Eey, Uso gën a baax.
Déedéet, bi baa gën a baax.
Oo, bi baax du julli di woor.
Te sëkkee lu bon.
Usu day julli di woor.
Dëkkee lu baax.
Waaye li ma jaaxal.
Ndongo ñaanu la jaaxal.
Ee, waaye li ma jaaxal.
Ndongo ñaanu la jaaxal.
Oo, kan la ci sax?
Nañ dem vaar.
Ngañ, yow loo xewle ci nelaw ba waxtu wi ngañ rek ngay naaw, lo xew?
Mamor, yow la moo tax nga mën a toppaate Mamor?
Kan laa toog?
Lan nga ma toppee?
Loo xewle?
Xaw ma lan laa xewle. Bu ay xoola bu ma yeew ci heure bi ah.
Waruma la yee.
Yow école danga may topp. Football bu ma footballee gauche nga football droite ndax bëgg ma colère. Lan laa la amee? Dama ameel bor. Lan la?
Yàllaa ñu boole maag yow.
Waaw, bul ma yeewati, dama toog sa kër, demal. Bu fi ñëwati.
Nga ne lan?
Dimbali ma laa la wax, bul ma yeewati heure bi laa la wax.
Fenn laa demul. Yow da nga dof wala lan?
Yow xoola yaa ngi bëgg a ëppal de.
Ah, yow yaa ngi xoolal maa la gën a dof fuuf laa la wax.
Waaw xool, waaw dégg dama la. Waaw yow da ngay soob waa nga naan yaa ma gën.
Sooy dof dof maa la gën a dof.
Waaye ma bay ma jàmm waay yow.
Dama lay duma de.
Yow yaa kan koy duma? Man nga waa dumaal dumaal.
Dama lay duma sa biir kër. Dama lay duma sa biir kër.
Waaye dumaal dumaal. Waaye noo waay fii? May ko dumaal dumaal.
Bàyyi leen, bàyyi leen ko, bàyyi leen, bàyyi leen ko.
Waaye noo waay dumaal dumaal.
Papa déedéet. Papa déedéet. Ah, yow sa biir kër nga nekk moo tax nga yow.
Waaye yow doo nga ay sa kër.
Papa déedéet, papa.
Papa rek leen.
Wallaay papa rek leen kay.
Waaw.
War ngaa rus de ah.
Dafa réew waay.
Wuyu ma eh, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma laa wax eh. Yow doo rus sa doom naan la papa rek.
Waaw, xoolal xoolal, amul doom amul nix. Amul doom amul nix.
Kii koor nii lay mel.
Da nga yeewati.
Ah.
Lan moo xew, lan la?
Dara.
Dafa soof waay.
Xam nga lan la?
Ah.
Toog naa sama kër namm ko, ñëw di ko seet, ñëw fekk muy nelaw. Ma ne ko ngañ lii de mooy coow li.
Loolu kese.
Kese.
Loolu kese.
Kese.
Lan moo tax nga may tàpp? Lan moo tax nga may tàpp?
Yow dalaa yee.
Léegi loo bëggoon?
Papa, léegi lan moo si am?
Lan la?
Lim la def lu ci am?
Bu ma ko defati dafa xam fan laa toog.
Lan moo ci am?
Ma ngi ne dem yàqal ma sama gént ma doon lekk soos.
Allahu akbar.
Yéen ñaar.
Yow kon sa coow lu réer yëpp doon nga soos nga doon gént moo tax.
Yow moom li la papa Mamor wax yow naa ne ndoote.
Waaw, wuy ma.
Papa.
Léegi baal ma Wuy ma léegi, wuy ma.
géntal géntal. Léegi histoire baa nga ko léegi
Baal ma àq léegi. Comme yow sa gént laa la yàqal moo tax nii nga tàng. Baal ma àq kon.
Mënuma laa baal de, yeetal ma.
Ma yetal la.
Ok.